Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu doore kook musiba bi nga xam ne xew na foofee ca tali ca Koungheul, waaye nag di rek benn bis boo xam ne daal ay militant Pastef la duyoon ba fees dell, muy ay patriotes yoo xam ne daal dañoo jóge woon foofee ca Terra meeting ba nga xam ni Ousmane Sonko moom la organisé woon naka samedi foofee ca Ndakaaru. Ba tax na nag ci dellu si bi bis boobee rek daal di nërmeelu si tali bi, am ci ñoom 23 yoo xam ne daal dañ cee gaañu, ñenn ñi nag gaañu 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 yu metti. Ba tax na nag bu ñu sukkandikoo ci constat yi njëkk rek moom mooy oto bi moom rek dafa tarxis daal di rek wëlbatiku bërëngu ci tali bi. Ba tax na nag suite boobee rek moom moo tax li nga xam ne moom mooy bis ba daal di jaaxaan. Waaye nag bilan bi ñu gis ne rek 23 rek ñoo ci gaañu, waaye nag ñu ci bëri nag seen jafe-jafe rek ci wér-gi-yaram doy na waar ba jéggi dayoo. Ba tax na nag secours ya daal di rek dellu si bërëb ba rek directement ngir rek xool naka la ñuy fexee ba rawale ñenn ñi nga xam ne jot nañ ci gaañu. Ba tax na nag ñëpp nag ñu rawale leen foofu ci hôpital régional bu Kaolack. Waaye nag responsable local yi li ñuy wax rek moom mooy accident yu ni mel bëri na lool ci tali bi. Loolee di firndeel rek tali yu bon yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, waaye tamit yenn ci xeetu oto yi nga xam ne daal fourrière rek la gën a jekk. Ba tax na nag ñoom ñuy daal di daagu ci tali bi rek di indi ay musiba, muy rek mbir moo xam ni mbir mu doy waar la rek, di rek àddu rek ci lu jëm ci wàllum kaaraange tali bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur victime yi, ñoom daal nañ leen rek yëgal mbir mi. Ci situation yooyee nag la ñu topp rek daal di dem ba xool rek li nga xam ne nag moom mooy seeni doom ak seeni mbokk yi nga xam ne rek jot nañu am ay gaañu gaañu ci accident boobee. Mu doon rek loo xam ni dafay doon ay musiba yoo xam ne dafay dal ci yenn voyageurs sénégalais yi nga xam ne daal li nga xam ni moom moo koy sabab lu ci ëpp surcharge lay doon ak manque de contrôle ci véhicule yi. Waaye nag ca diwaanu Ngeexox benn nasaraan daal la ñu suul ci cimetière ba tax nag askan wi jug daal di fippu, muy mbir mu doy waar. Waaye nag xewee foofu ca diwaanu Ngeexox ca département bu Mbour, ni rek kii benn waay la joo xam ne daal dafa génn àdduna di doomu Canada, waaye nag installé woon foofee ca Saly. Ginnaaw bi moo génnee àdduna nag lañ ko daal di rek denc foofee ca Ngeexox. Waxtu rek lañ ci teg askan wi jóg moom fippu daal di wane seen bopp, mer ba futtu wàcc ci tëli bi rek ba li nga xam ne nag moom mooy néew boobee ñu daal di koy rek sulli ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom askan wi dañoo gis ni rek lépp li nga xam ne war na ngir ñu denc néew boobee rek indiwuñu ko. Moom askan wi fesal seen kàddu di wax ni rek li nga xam ne mooy permis bi nga xam ne moo leen di may ñu suul néew bi moom légalul foofee ca localité ba. Ba tax na nag néew boobee ñu daal di koy sulli rek ci ndigalul ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dëkkandoo yi nga xam ne ñu wër cimetière bi, waaye tamit néew ba nag ñu daal di koy delloo rek ay njabootam. Ci mbir mu doy waar boo xam ne daal xew na ci diggante ñi nga xam ne nag moom moo askan wa, waaye nag lépp lal ci wàllu diine ni rek sëg yooyee rek waruñu faa suul kenn koo xam ne rek bokkul ak ñoom diine. Di mbir mi nga xam ne rek dafay indi ay jeexi jaaxa rek lu jëm ci dëkkandoo bi nga xam ne am na ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew ñëw sanc ci réew mi donte bokkuñu diine, ak ñi nga xam ne nag ñoom ci biir réew mi la ñu juddoo màggee fi, waaye tamit di fi doxal. Ba tax na nag ñuy bàyyiloo xel askan wi yenn jafe-jafe yu ni mel, waaye tamit di bàyyiloo xel kilifa yi li nga xam ne nag moom mooy wàllum dëj yu ni mel ni rek war nañ ko di encadrer, rawatina nag ci zone rurale yi. Mu doon nag loo xam ni moom la askan yëpp di joobee, muy rek li nga xam ne mooy néew boobu ñu sulli foofee ca Ngeexox. Waaye nag ca Kaolack la ñuy rek wutali ci ginnaaw bi nga xamee di benn gone daal la ñu dàq ci classe am ndax rek la fa doon jëfandikoo li nga xam ne moom mooy téléphone portable foofee ca école Cheikh Ibrahima bu Medina Baye. Xale boobee rek daal di rek génn classe ba ginnaaw bi nga xamee dañoo ko bett daal moom muy manipuler ab téléphone am. Ba tax na nag conseil discipline bi daal di rek gis ni décision boobee daal mooy li gën, mooy rek dàq xale bi ginnaaw bi nga xamee ni daal avertir nañ ko ay yooni yoon rek. Ñenn ci jàngalekat yi ñoom gis ni rek mesure boobee rek moom dina rek tax ba autorité foofee ca école ba mën a dellu si waat, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy professeurs yi dinañu am autorité ci seen classe ya. Ñenn ci jàngalekat yi ñoom gis ni rek sanction boobee rek dafa ëpp ci élève boo xam ne dafa nekk ci buntu àdduna ñu war koo rek joyanti, waaye nag dàq bi daal dinay ëpp. Muy rek ay kàddu yi nga xam ne ruus na ci ñenn ñi nga xam ne daal dañuy yëngu ci wàllum éducation, surtout jamono ji nga xam ne daal wàllum technologie ak numérique daal daa doon lu fees lool. Loolee waral sa xel dem ci li nga xam ni moom mooy wàllum discipline bi, sanction yi nga xam ni war nañ koo jël te mu méngoog li muy laaj ci jamono ji nga xam ni daal jeunes yi war nañ leen a rek teg li nga xam ne adapté na ak li nga xam ne moom mooy seen situation. Ca diwaanu Thiès ci université ba la ñu jëm, muy rek campus universitaire ba ci diggante guddik samedi jàpp dimanche ci guddi, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay defkatu ñaawteef dañoo dugg rek ci ab boutique bu nekk foofee ca université bi daal di fay rek sàcc, waaye nag daal di yor ay ngànnaay wàcc ci bërëb ya, neutraliser caméra de surveillance yi, waaye tamit yóbbu li nga xam ne moom mooy coffre fort bi nga xam ne defoon na xaalis bu bëri bi nga xam ne lépp liquide la, waaye tamit yóbbu ay document ca bërëb boobee nga xam ne document yi daf cee am solo lool. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy police ak Gendarmerie rek daal dinañu ubbi ab l'enquête jëmale ko nag ci ñi nga xam ne nag moom mooy mbir moomee. Waaye nag étudiants yi dañuy wax rek moom mooy ñàkkum kaaraange gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci campus ba, ci ginnaaw bi nga xamee ni sax nemmeeku nañ ni vigile yi moom ñi ngi liggéey seen liggéey, waaye nag doyul. Ba tax na nag autorités yi nag di wax ni rek dinañu mën a rek xool li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum lëkkaloo, ni rek mbir mi dafa mel ni rek añu leen di jàppale mën naa am génnuñu foofee ci université ba. Loolee sax moom moo tax enquête bi gën a am ay lënt lënt, waaye nag di indi ay jiixi jaaxa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca bërëb yooyee. Waaye nag mbir moomee rek mi ngi fàttali rek renforcement bi nga xam ne war nañ koo def ci jëm ci wàllum ci sécurité ci campus ba, waaye tamit ngir protéger ñenn ci étudiants yi, waaye tamit protéger bërëb ba. Ca Rufisque nag benn soxna soo xam ne daal dafa rek ñàkk jëkkëram la ñu nax ci benn loterie boo xam ne daal dafa jëm ci wàllu réfrigérateur, muy rek ci jamonoy tàngoor gi ca diwaanu Rufisque. Ki nga xam ne soxna la, waaye nag dafa ñàkk jëkkëram, ñu doole ko ci nag daal di koy nax. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo autorité daal di rek wax ni rek dinañ ko jox benn réfrigérateur, waaye nag li nga xam ni moom lañ ko koy joxee rek dafa rek jóge ci ab benn loterie. Soxna si moom jot naa versé xaalis bu bëree bëri laataa muy xam ne rek mbir mi ay njuuj njaaj laaki nax, ndax saay-saay yooyu de li ñuy utiliser rek mooy WhatsApp ak Facebook di diffuser ay vidéo yoo xam ne daal dara du ci dëgg, di wax ne rek ay annonce la, waaye tamit ñoom bu ñu defee mbir moomee rek dañ naan mër. Waaye nag ki nga xam ne soxna sa moom daal di nañuy rek yóbbu alalam, muy rek mbir mu doy waar foofee ca diwaanu Tëngéej. Tax nag ba gendarmerie daal di ubbi nag ab l'enquête nag jëmale ko ci mbirum njuuj njaaj bi nga xam ne rek dañoo nemmeeku ni ab groupe la boo xam ne daal dañoo organiser wu rek takk seen ndigg fas yéene def xeetu ñaawteef yu ni mel. Mbir moomee rek dafay wane li nga xam ne moom mooy population bi ak seen ñàkk kaaraange lu jëm nag ci wàllum njuuj njaaj yi jëm ci wàllum numérique, waaye tamit li nga xam ni moom mooy sensibilisation bi nga xam ne daal tumranke na lool. Di wax ne rek lii am na fi amati, duñu ni guléet, ndax li nga xam ni moom mooy réseaux sociaux yi daal du kenn koo xam ni war na ko wóolu. Ca Gasaan la ñu jëm ginnaaw bi nga xamee ne ab lakk gu metti moo fa am, daal di yàq tool yu bëri ak gerte gi nga xam ne lépp daal ànd naag lakk gi, di rek lakk goo xam ne daal dañoo gis ne rek ab doomu aadama daal moo ko def ci ab tayeef. Ñu sukkandikoo ci seede yi ni lakk gi moom daal rek daa am ku ko waral, ni rek ñàkkul ne koo xam ne daal moom moo taal li nga xam ni moom mooy daay gi. Loolee sax di lëkkaloo ak mbir mi nga xam ne daal jotoon naa am ci diggante xëccoo bi nga xam ne doon nañ ko xëccoo ci wàllum suuf, te mu doon nag ci diggante ki nga xam ne moom moo yàqule ak keneen ki nga xam ne daal daf cee jote woon ak moom. Ba tax nag lépp li nga xam ne ñàkk na ko rek ñu toll ci ay millions yoo xam ne daal gis nañ ne naax saay na, waaye tamit li nga xam ne moom mooy musiba bi nga xam ne dal na ci famille bi nga xam ne daal yaakaar ñu woon lu dul ci bay moomu ngir dund. Ba tax na nag sapeur pompier moom ba ñu yegsee rek dañoo xeex ak lakk gi, def seen kéemtalaay kàttan ay waxtu laataa ñuy rek fay li nga xam ni moom mooy daay bi. Gendarmerie moom ubbi na ab l'enquête rek ngir mën a xam lakk googee kan moo ko waral, ngir mën koo teg loxo. Di musiba bi nga xam ne rek leer na naññi, di indi ay leeral sax ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum mbay mi nga xam ne dafay jànkonteeg yenn saay ay ñàkk kaaraange yoo xam ne daal lépp li nga xam ne rek tënk na ko moo ngi jëm nag ci wàllum suuf ak xëccoo gi nga xam ne dinay dox ci ay diggante baykat. Mbirum Prodac la ñuy xool ak ki nga xam ne nag moom mooy kàdduy Pape Malick Ndour nga xam ne doon na génn rek daal di tontu Ousmane Sonko. Ki nga xam ne nag moo fi nekkoon ancien coordonnateur bu Prodac di Pape Malick Ndour daal di nay rek yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko ci ginnaaw bi nga xamee ni Sonko moom génn na rek daal di wax li nga xam ne moom moo jëm ci dossier boobee nga xam ne daal mi ngi foofee ca pôle judiciaire financier muy PJF. Suñu sukkandikoo ci moom rek li nga xam ne moom mooy ay tuuma yi nga xam ne jëm na ci wàllum rapport ci inspection générale des finances muy IGF, ni rek loolee lépp dara amu ca, ni rek ay kàddu la yoo xam ne dañ koo sos rek. Di fàttali ni rek rapport boobee rek moom daal dinañ koy publier laataa ñu koy fal. Waaye nag inspecteur bi di Samba Laobé Dieng nga xam ni moom lañ ni woon mooy auteur ba nag moom dafa génnoon àdduna laataa sax muy jël fonction. Ba tax na nag Pape Malick Ndour daal di annoncé ne rek dina gis ki nga xam ne mooy ministre des finances ngir rek waxtaan ak moom lu jëm nag ci dossier yooyee ngir mu indi ci ay leeral laataa rek muy sori ci boobaa. Nee nañu bi ñu indee rapport complet bi daal dina wax moom ki xam ni mooy Pape Malick Ndour jamono ji nga xam ne mbir mi ma ngay am fan la nekkoon. Moom Pape Malick Ndour rax ci dolli rek ni amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, ni rek bu tëddee day nelaw, ndax mbir yooyee rek mu ni dara takku ci ak loxoom. Waaye nag di wax ni rek confiance la am rek ci justice sénégalaise bi. Mbir moomee rek mi ngi daal di rek leeral tension yi nga xam ne gis nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ancien Responsable yi ak classe politique bi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ji di wax ni rek ci wàllu moralisation ak transparence ci gestion publique bi. Ñaxtu national, ñu gis ni rek ñi nga xam ne jotoon nañ leen teg loxo ci manifestation boobu rek ci samedi ga, daal dinañ leen bàyyi. Ñoom gendarme yi rek daal di leen woon téye ba mars boobee weesu. Ci noonee lañ leen libéré rek, muy rek ñëpp ñi nga xam ne rek jotoon nañ leen teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ni juróom-ñett lañu, waaye nag ñoom juróom-ñett ñëpp rek daal dinañ leen bàyyi. Muy mbir moo xam ne daal dina indi rek li nga xam ne mooy ndox mu sedd ci mbir mi nga xam ni amoon na, muy ci rassemblement boobu nga xam ni rassemblement pacifique la bi nga xam ne daal police ak gendarmerie toppoon nañ ko lool ngir rek mu jaar ci yoon, waaye tamit daal di leen rek jàppee foofee ca Ndakaaru, ndax yoon wi nga xam ni moom lañ leen doon tere fa la ñu jaar. Ñu mën ci jàngat rek ni takk der yi moom seen yéene rek mooy réew mi dal, waaye tamit ànd ak kaaraange. Ba tax na nag manifestant yooyee rek ñu mujj leen a bàyyi, di wax ne rek li nga xam ne moom mooy wàllu encadrement sécuritaire moom daal dinañ koy indi ba mu mat sëkk. Mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ak kóolute gi. Dañuy jàll nag suñu fait divers du jour. Laata loolu ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Miin yaa rabbi. Kon mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ak kóolute gi, ñu dikk rek ci li nga xam ni moom mooy suñu fait divers du jour, muy rek mbir mu doy waar xewee ca Ndakaaru ci benn waa joo xam ne daal ñi ngi koy wax MF. MF di liggéeyee ci benn entreprise boo xam daal ay tëli la ñuy defar. Ki nga xam ne nag moom mooy MF, bi muy dugg ci entreprise bi dafa wér péng, am njabootam, waaye tamit di leen dundal, nekk citoyen bu digne. Ñu teg ci ay jamono ki nga xam ni moom mooy MF di ab chauffeur. Ginnaaw bi nga xamee ne oto yu mag la yoroon, ci la ko wér gi yaramam mayatul mu yor oto yu mag. Waaye nag mi ngi rek continuer di muñ, di góorgóorlu. Bi mu demee nag ba xam ni mbir mi sérieux na, ci la ko médecin am daal di bindal benn këyit boo xam daal day wane ni rek mënatul yor oto yu mag, mooy oto yi defar tëli. Ci ay jamono ki nga xam ne moom mooy kenn ci kilifaam daal di koy jox rek oto bu ndaw, ni ko comme léegi mënatoo dawal oto bu mag te yàgg nga fi, yaakaar naa ni fi mu ne nii retraite sax jege nga ko ndax jëm nga mag, waaye nag dinaa la jox oto bu ndaw boo xam ne daal di nga ci mën a liggéey, su ko defee doo ñu gàllankoor, duñ la gàllankoor. Loolee nag dafa mel ne neexul kenn ci kilifa ya, ba tax na nag moom nag mu daal di koy digal ni ko delluwaatal ca camion ya. Ci noonee la ni du mën a dellu ci camion yi ndax wér-gi yaramam may ko ko, donte sax dafa yor njaboot war leen a dundal, waaye nag entreprise bi ñoom ñoo war a comprendre ni ba mu fiy ñëw dafa wéroon, comme su demee ba am jagadi kon yaakaar naa ni ñoom ñoo ko war a comprendre, waaye déedéet. Nga xam ne moom mooy kilifa bi moom ni ko rek di nga dellu ci oto yu mag yi, mu ni ko carrément du ma dellu ci oto bu mag bi ndax man sama wér-gi yaram mayatuma ko, te kayit gii ma la wan te la nii man mënatuma dawal oto bu mag. Chef bi ni ko di nga dellu ci oto bu mag bi, man foofu laa yem ak yow. Ci noonee ñu teg ci ay jamono ki nga xam ni moom mooy MF wàcc otoom bu ndaw bi daa di tëj, ñëw ñu jox ko ab kayit. Bi mu ko liiree ci la gisee ni dàq nañ ko. Biñ ko dàqee nag mbir mi doon mbetteel ci moom, waaye tamit gàllankoor ko ci bépp boor, ndax bi nga xamee ni wut nañ ñoom seeni avocat, moom it mu wut avocat am, ñu dem ba lijjanti li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu solde tout compte, comme su fekkee da nga am un contrat bay quitté liñ la war a jox. Waaye nag laataa loolu ki nga xam ni moom mooy MF dafa amoon prêt bu mu defoon banque ba jël di ci benn oto bu ndaw di ci suux ba oto ba paan, ba oto ba paanee nag gaare, ci la ñu tiire li nga xam ni moom mooy xaalis biñ ko waroon a jox ci prêt biñ ko joxoon. Muy rek nit koo xam ne liggéey na ba nekk ci ay jafe-jafe, feebar, mujj gi mu dellu si ci biir këram te yorul ñaari dërëm. Te soldam boobee lu mu néew néew ci la yoroon njabootam, ci la dee fay njàngu doomam ak li nga xam ne moom mooy dundu kër gi. Waaye nag fi ne nii lépp dafa taggatémbe. Bi ñu tiiree liñ ko lebaloon ci njëgu oto ba, li ko dese lu néew la. Waaye nag jabaram yi ñi ngi koy comprendre ba léegi. Waaye nag père de famille la boo xam ne mënul ñaan, mënul yalwaan, néewal nañ ko doole, teewul mu dëgër ba tey. Soxnaam yi nag jaaxle nañu ndax doom yi mujj ñoo dem école ndax amuñu lu ñu inscrire. Ñu ngi ci kër gi toog jaaxle, jabar yaa ngi toog jaaxle ndax li ñu yoroon as néew jënd nañ ko ravitaillement ngir mën a am sax lu ñu lekk ci mois bi. Muy rek loo xam ne mbetteel la te ci réewum Sénégal la xewee. Jabar yi nag ñoom dañoo jaaxle di woote wàllu ni rek lii nga xam ne xew na buñ ko seetaanee, ça veut dire que Sénégal croisé nañu bras ci seen doom joo xam daal ñi ngi koy néewal doole. Mu doon lu doy waar xewee ca Ndakaaru Njaay ci diggante MF ak entreprise bi mu doon liggéeyee, muy entreprise bi nga xam day defar ay tali.
Dàq nañ ko, nee nañu daal di koy jox ay droit am, waaye nag situation yi mu ko fekk dafa metti, dafa feebar boole ceeg mu leboon ci bor boobee la ñu tiiree li nga xam ne mooy solde tout compte bi. Fi ne nii deseetul dara, mi ngi biir këram, coono sonal na ko, njàqare ak tiis, waaye tamit njabootu lëmm moo sëngeem. Kon mi ngi noonu mbokk yi ak xarit yi, lii moom moo doon suñu fait divers du jour. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen wax rek ni ngeen abonné, di partager, di commenter, di aimer, su ko defee mu gën a am solo. Mbokk yi ak xarit yi, fii lañ leen di tàggoo, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom jàmm te doyowu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi feebar Yàlla fëgg seen bopp ba ñuy dellu seen activité, ñu nekk ci ay tolof tolof suñu borom teggi leen ko. Leen xamal ni jàmm ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Waa diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jërë ngeen jëf, wéy leen di ñu topp topp.